Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon sama gars yi, ñu dem ñu àggale alfaslu saalis bi, buntu fukkeel bi ak ñett. Xam ngeen ci leçon bi ñu génnan, Alaaj Malik mu ngi la doon wax limu xeex ya ak yi nga xamante ni moom sallallahu alayhi wa sallam ba bokk na ca. Léegi mu lay limal aj yi nag. Aj yi nag ñu ngeen def ci attention, Alaaj Malik jubluwu ci aj yi yonent bi sallallahu, limu aj yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj, ndax lim aj yooyu dafay nekk aj yoo xamante dafa war a day bari, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ni waa Màkka, képp ku nekkoon Màkka te nekkoo ci ab tukki wala nga am lu la gàllankoor rek, at mu nekk da nga daan aj. Looloo taxan gis nga ci mawaasimul xaj yi ci la gisee woon waa ansaar ca seen aqabaat yi nga xamante ni romboon nañ ko. Kon maanaam jubluwu ci takk limub aj yi, waaye maanaam dafay tudd rek aj yi nga xamante ni maanaam aj na ko xëy na maanaam ci bi nga xamante ni mu ngi nekk na Màkka. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam ni ngeen xam ni daa moom da daan bañ a aj sax, ndax waa Màkka dañ daan fox ci aj yi ba soppi woon maanaam suuri aj yi, masalan weer yi, parce que ñoom dafa amoon ay, xam nga ni weeru aj muy sil xijja mu ngi bokk ci weer yi nga xamante ni dafa araama xeex, comme sol qeada, sol xijja, al muharram ak bale nga xamante ni mooy rajab. Léegi nag ñoom bu ñu Musaa bëgg a xeex, fekk am nañu ay nganaay, am nañu possibilité, mel ni tey noo ngi ci muharram, léegi ñu daal di jël muharram bi daal di koy def safar, wala ñu def ko maanaam shawal, wala ñu def ko rabil awal, daal di ciy xeex. Bu ko defee daal di toppale sil hijja bi nag. Looloo taxaan aj yu bari dawul nekk ci heure bi. Loo tax yonent sala ba mu ajee ne laqat daara azamaanu, kon samaana tur bi yonent bi nag aj bu mujj bi mujj rek fekk gaa yi foo nañ cee fo di ko tourné ba mu egg exact ci na mu war a na nekk. Am na hadis boo xamante ni wax na ko ca. Kon mu ni hajja ar rasulu, yonent bi aj na salaasan ñetti aj qabla hijratihi, ba mu daataan gàddaay. Nee nag baadu nag ginnaaw ñetti aj yooyu, oxsuban na nga limaale xajjatal islaam yi, ajul islam, te mooy xajjatul widaa ba nga xamante ne mooy bi mu mujj aj te mbooloo mu bari fekke ko, te it mu dëppoo muy ajul islam. Tantasimi, kon da nga daal di matal lim ba, da nga nose matal, da nga nosu ci lim bi nga xamante ni moo ngoor na lim. Nee na wakaan nekk na xayrul waraa ngën gi mi def sittiina 60 ba da salaasin, maanaam ginnaaw, maanaam li mu la bëgg wax mooy ci aj googu yonent sallallahu alayhi wa sallam goreel na fa 60 jaam ak ñett, def na fa xaddi yu 100 gëléem, waaye gëléem yi moom ci boppam rendi na fa ci loxoom 60 gëléem ak ñett. Moo tax mun la wa kaana nekkoon na xëyrul wara ngën bi def sittiina ba'da salaasin 63, mootiqan goreel na ko ci ay jaam, muhdiyan joxe na ko hadiyu fiiha ci moom minal karami ci ak tab. 63 gëléem yooyu du ni moom la joxe, ëpp na ko de, mais dafa rendi 63 ci loxoom, la ca des Aliyu mootali ko, waaye goreel naa tim 60 jaam ak ñett ci ajam googu. Nee na wa arbaun ñeent nag umarul aadi, umarul aadi mooy umra yonent bi. Waxee la am ñu ni salaasun ñett la de. Alaaj ma nee na laataraa deefu la gis abadan mukk yow jàngkat bi, yow gëstu bi, mu seeti laa fii mi nga mën a dajale wuute gi nga xamante ni moom la ulamaaw siira di wuute, wuute gi ñu wuute ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay jëfam. Nee na alaaj ma nee na gis nga boo sàkk woon koo dajalee takk ko ba ne nangam la, nee na loolu doo ci réussir. Moo tax ñii ni ñett la, ñii ni ñeent. Waaye nag woo kulluha yëpp kaana nekk na fi silqi andati ci diggi. Silqi ada mooy diggi. Waxaat moo tax mu ne wa kulluha yëpp kaana nekk na fi silqi andati ci diggi, waxaat la tabbe. Kon Alaaji Malik foofu la matale bunt ba, xool li mu wax, mu daal di def ñaan ni amit Yàlla na nga rey yow Yàlla ubaydaka sa njaam si fil imaani ci ngëm.
Wasalami ak ci lislaam. Sallim, yal na nga musal, ala sayyidin, ci sang boo xamante ni xussat jagleef na safaatuhu am ramum sawal kibi sawal sawil kabairi, borom bàkkaar yu mag yi, kay yen joo ngir ñu mucc mina ni xami ca mbugal ma. Ndax ndeysaan looloo tax bu ñu noddee ba pare nga naan allahumma rabba asi daawati tamma wa salatul qaima ati sayyidina Muhammad al wasilata wal fadilata. Gis nga al wasila wal fadila wa basul maqamal mahmud. Maqamal mahmud mooy kere bi nga xamante ni yonent yi ak nit ñi yëpp jàq nañu, nit ñi def délégation ca ku ñu dem nga dégager sa responsabilité. Kere moom rek moo taxaw di jéem di taxaw rek ñaan ram. Moo tax Alaaji Malik ca falaadu ba ne wa shafiu fiina fi liqaai wa kulluna siwal xibbi mawsuufan bi roxbatin wa roxbati bi aadama idrisin wa hóodin wa yunus. Kenn ku ci nekk da ngaa dagal si sa responsabilité, moom rek moo taxaw jël intervention. Yal na Yàlla dafa dégg doob. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.